5000 dollars bi, Cheikh Mouhamadul Khourays Ibrahima Niass, honorable député, di doomi Maulana Cheikh Ibrahima Niass, moo ma jox 5000 dollars yi, muy 2 925 000, maanaam 3 millions, pour zawiya ma Alaaji Abdoulaye Niass bi. Mu yëkkati ko teg ko sama loxo pour ñu def ko ci zawiya ma Alaaji Abdoulaye Niass bi. Te wallahi al azim, woowuma ko, moo toog rek woo ma, ma ñëw këram, mu yëkkati 5000 dollars yi jox ma ko, doomi Maulana Cheikh Ibrahim, boole ko wax ju kawe, wax ju màgg, wax ju fasaaxa, boole ko ak yéene. Xam nga nit danga joxe ba pare te joxe bi àndul ak yéene, waaye jëf ji jëf ju rëy la, parce que dama toog ak moom, jëf ji lool ànd ak yéene, ànd ak xam-xam aussi, ànd ak mbëggeel ci zawiya maamam bi. Ndeysaan, Cheikh Mamadul Khourays, maa ngi lay gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.